Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi, ñu teewlu Sa Ndiogou, jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko si kii di Pape Malick Ndour, gannaaw ba mu bëggee na bëggoon a génn réew mi. Mu mel ni jamono bi nag képp ku bokkoon Benno Bokk Yaakaar, boo xoolee daal dañ lay interdit nga génn. Am na ñuy wax ne nag stratégie la, piège la, moom moo ko teg, ndax moom moo la gën a xam ne seeni ñoñ képp ku si bëgg réew mi dañ bëgg génn réew mi dañ lay interdit. Moom xam na ko, moo ko tey, waaye dafa bëggoon a pousse état bi, am na fu mu leen bëgg yóbbu. Loolu nag dinañ si ñëw. Gannaaw bi nag moom yëkkati na ay kàddu leeral wax li tax mu bëggoon a dem ak yu ni mel. Yooyu yëpp daal ñëw na si def si ay leeral moom Pape Malick Ndour. Dinañ ko teewlu nag ginnaaw bi ñu déglu Sa Ndiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def na ko ci.
Ñu ne Pape Malick da doon daw. Mais yaa xëyti kuy daw dina dem ci aéroport. Kuy daw kañ? Man Saalum Saalum la. Ak ñoo bëri ay dëkk yu ne Saalum def frontière ak Gambie, te ma am fa ay xarit ak ay am di jàmm, te mu yomb lool pour nga daw. Ak maa mënoon depuis le début, su fekkoon wóolu moon sama bopp ci li ñuy wax depuis le début, depuis 2024 bu ñu perdre pouvoir bi ma daw, su fekkee damaa am lu ma reproché. Mais fii laa toog comme benn montagne bu daajoon, te ba léegi si loolu laa ne. Anecdote bi may doon file sax mooy bi may dagg billet, waa ji mu ngi ko daggoon jour mercredi, ma ne ko déedéet, mardi Sénégal day joué, yaakaar naa match bu capital la, dañoo war a qualifier, il faut que mardi ba ñëwaat. Loolu moo tax ma dagg billet bi et je parle sous le contrôle de Air Sénégal. Kuy daw donc duñ la dàqee ji di la fekk aéroport. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp la olof di wax. Mooy voyage jour samedi ci période boo xam ne période de fin de vacances la, waroon mën a jël heure bu ma neex. Moo waroon mën a choisir vol boo xam ne 20 minuit wala 2 heures du matin wala 3 heures du matin lay am, comme raam ak yooyu nga xam ne day fekk aéroport bi xaw a néew nit. Fu mu gën a bëree foofu laa ko choisir, muy 23 heures 50 minutes. Ban vol? Vol Air Sénégal. Ñun ci état bi lañ nekkoon. Dagguma raam, dagguma Air France. Patriotisme bokkoon na ci, waaye ne yëgal leen ne maa ngi waaj a dem bokkoon na ci li tax man ma dagg billet Air Sénégal. Billet baa ngi nii, ñëpp gis nañ ko, ñoom mun nañ ko seede. Donc ma dagg billet Air Sénégal. Am na ñu ma ne oui, mais est-ce que doo xam ne ngay ma ne déedéet, damay dem comme normal, y a pas de souci, parce que aw ma benn notification bu may wan ne waruma génn Sénégal. Donc ñuy wër naan ay way da doon dem Maroc ak ay fii la doon jaar ak ay raam la doon dem, waxu tappale, waxu caaxaan, waxu nax sa xëndëng, waxu ku daanu si Jakarta la ñuy wax. Aéroport Sénégal laa demee. Beneen bi ñoom ma yëgal leen que un mois avant boobu aw ma woon passeport. Man voyagé naa fi ak sama carte d'identité CEDEAO, dem fi Abidjan, def fa une semaine. Man maa dem maa dikk ci un mois bi passé. Kuy daw kañ bu ma demee Abidjan loolu naa fa jaar dem sama yoon, mais je suis parti et je suis revenu et je parle sous le contrôle de la police des frontières au niveau de l'aéroport.
Pape Malick Ndour de moom sax, comme ni ko yenn Sidi bindee démb, moo annoncé ak wooteem. Xam nga bu njëkk dañu naan di woo nañ ko. Waaye moom fa mu toog moo wax ne dañ koo convoqué tey ji 15 heures, mu fas yéene wuy ji. Lépp nag jàpp nañu soxal mbiru Pape Abdoulaye Touré ngir ba mu bëggee tukki ñu ni ko xaaral bañ pare nga doog a génn.
Waaw, moom de bi muy wax nee na dawut parce que bu doon daw xam na yoon wi muy jaar pour daw. Parce que xam gis na, xam na yoonu Saalum la dëkk. Xam na frontière yi nga xamante ni bii am na ñu bari ñu fa xam. Ñoo xamante ni bii bu leen woowoon ay xaritam mën naa jaar ci yoon yooyu daa dee daw bu doon kuy daw.
Li wax noonu rek mën nañ ko cee condamné. Maanaam frontière la am na ñu jubal ñu fa ne daal.
Yoonoo Madiambal la ko yàq. Moom yoon wi mu xam. Madiambal la ko yàq. Madiambal la yàq yoon woowu parce que Madiambal la ko jëkk a départ. Comprendre nga? Léegi boo jaaree foofu baaxut. Parce que man tey man su ma doon daw, damay moytu yoon boobu parce que yoon boobu damay xam ne moo gën a danse. Damay jaar ci yoon bi làmbatu xool ba xam làmb sama bopp.
Est-ce que yàggul?
Est-ce que comprendre?
Est-ce que yàqul?
Waa ji Madiambal moo yàq yoon bee laa wax. Yoon bële Madiambal la ko yàq. Léegi man bu fekkee ne man la comme nii mu def nii laay def. Damay jaar damay parce que fii amagul dara luñ ko waxoon, damay jéem a làmbaat sama bopp xool ba xam. Bi mu ñëwee di ñu expliquer nag, Comme li mu doon def dafa am solo ba mu wootee ndaje, man dama jàppoon ni day ñëw wax ñu la mu doon wuti, nga xam ni moo jàmp.
La mu fa doon defi.
Lam dafa la mu fa doon defi. Mais boo seetee, waxuñu dara lu mu fa doon defi. Moom dafa ñëw di ñu nettali li kii, mais daf ñoo waroon a wax importance su voyage bi lan la. Def naa ci loolu la waroon a communiquer.
Waaw, dafa am ordre de mission, Alaaji.
Waaw, ordre de mission bi moo ko bindal boppam la ñu wax. Lu ba bindal sa bopp ordre de mission pour dara dem mission, loolu moom ay caaxaan la.
Mais waroon naa seetaan si match bi.
Yaa ngi dégg. Wax nañu fii ne match bi mu bëgg a seetaan seeg yooyu yëpp wax nañu ko. Comprendre daat ne moo tax mu daat ne dafay dem ki, mais waxuñu solo si fi mu waroon dem fan la ak lan mooy solo si. Comprendre ba tax mu bindal boppam ordre de mission pour dem.
Waaw.
Donc bu may xool damay gis ni yëf yi daw la gën a nuru.
Daw.
Waaw, moom la gën a nuru quoi. Yi mu wax nii yëpp moom kat.
Madiambal dana daw. Madiambal kii moom lu muy daw.
Waaw, mais li mu wax nii daw la gën a nuru parce que bu ñu nee déglu nañ Pape Abdoulaye Touré, léegi nga takk say bagages, bindal sa bopp ordre de mission pour départ, loolu day xaw a takk suuf.
Moom ministre la di.
La woon. La woon.
Léegi lu mu doon?
Léegi kay Pape Malick Ndour la mu nekk ci administration bi di liggéey. Donc loolu la, léegi nekkatut ministre.
Waaw.
Léegi Assane dafa wax sànq, dafa wax Pape Malick wax na ko daal di ne ki ñu koy tuumaal, bi ñu ko koy tuumaal boobu ministre la woon. Waaw, mais ministre bu ñu lay déglu ci li nga doon liggéey lañ wax ne Moustapha Diop ci li nga xamante ni moom la doon liggéey la woon. Ci lañ ko tuumaal ci li mu doon liggéey.
Waaw.
Waaye kii affaire nervi bokkut ci liggéey, bokkut ci liggéey ministre. Nervi loolu bokkut ci liggéey ministre.
Nee na moo nekkoon ministre d'emploi, moo doon wut liggéey.
Ministre d'emploi, mais affaire nervi lañ wax. Maanaam ci li ñu ko tuumaal loolu bokkut ci
Mais loi bi may na la
Waaw, moo doon wut liggéey, Alaaji.
liggéey ministre.
Nervi bu amul liggéey nag, nervi duñu sénégalais.
waaye ba
Déedéet, comprendre, mais dama ne waa xam nga amul
Nervi du sénégalais.
ok.
fenn fu ñu office.
Sénégal lañ koy te loi may na nga dem jël ay nit.
Nervi du sénégalais, Alaaji. Ah. Waaw. Nervi du sénégalais, Alaaji.
Déedéet, déedéet, bu doon ci liggéeyam, bu doon ci liggéeyam.
Waaw. Waaye léegi nervi ndax sénégalais wala du sénégalais?
Non, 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 dama ne bu doon ci liggéeyam, bu doon ci liggéeyam, ah ci lañ ne ko yow sa liggéey peut-être ci li nga géré woon kii ak yooyu nga xam ni moment ba nga fay nekk la bu boobaa jàpp naa ni yëf yi mën na loolu.
Kan mooy ministre d'emploi? Ah, Alaaji nag. Alaaji nag kiyal fan.
Mais bu fekkente ni bii tey dañ la jàpp ci yoo xamante bi affaire agression la ak yooyu ci lañ la tuumaal, loolu kañ leneen la. Kon moom foofu mu bëgg a làqatu, jàpp ma ni wéeruwaay wu dëgër la, parce que lii tuuma yi jóg dañ ne dangaa yebal ay nervi. Loolu moom amul fenn foo xamante ni fii liggéey ministre buñ ñaan dafa yebal nervi. Léegi nag na prouver ni moom du moom. Kee am na ay tuuma yoo xam ne teg na ko ci, am na ay preuve am. Léegi moom na montrer le contraire rek, mais bu mu indiwaat ne nañ ma jaarale comme fi ñu jaarale ministre yi. Tey jii bu fekkee ne ministre dañ koy càmbar ci domaine bi mu yoroon, bu boobaa la ñuy soxla yooyu. Mais bu fekkee ne ci beneen domaine la boo xamante ne bi ça n'a rien à voir ak li nga yoroon la, bu boobaa dañ lay loolu. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni bi nag moom la expliqué wax ne confiant na moom, amul benn lu muy nëbb wala lu muy ragal. Loolu moom jàpp naa ne du ñun la koy wax, yoon.
Ku mu koy wax?
Defe naa ne am na yoo xamante ne bi moom communication boo xamante ne bi moom yoon moom mooy lool, parce que dañu teg ci yow ay tuuma, ki teg ci yow ay tuuma dafa bind plainte, plainte la. Donc joxe ay firnde yoo xamante ne bi dane lii ak lii ak lii, yëf yi nii la demee. Donc yëf yaa ngi noonu. Xam nga nag Sénégal, man Sénégal da ngay ree ba sonn quoi. Maanaam comme li Assane wax nii sànq, daal ne lu tax tàmbalee wuñ fii tàmbalee fële. Sénégal dañ naan nañ jublu ci dossier yi. Ñu commencé jublu ci dossier yi, ñu lu tax ñuy tàmbalee fii léegi?
Waaye fële lañu waroon tàmbale.
Ah, déet, fële kiy enquête kañ mooy xool fi muy tàmbalee.
Fële lañu waroon tàmbale.
Lu tax léegi ñu bëgg koo wax ne ko fële nga war a tàmbalee? Parce que yow loolu foofu la sa xel nekk. Mais tey benn nit mën naa daanu fii tey daane laa la yële yëpp.
Waaw.
Wala comprendre.
Si.
Tey jii am na loo xamante ne bii boo ko toppee yaa ngi topp ay mbir yoo xamante ne bi du yegg. Parce que tey bu fekkee ne da nga ne nii jàpp cerveau, kooku mën na laa wax lépp yëf yi fu mu jaar.
Am na ay pion yoo xam ne boo leen jotee pareen saay nga gis police buy def enquête, léeg-léeg mu jàpp bandi bu ndaw, bandi bu ndaw bi du ko yitteel. Koo xam ne trafiquant bu ndaw la, mu ne ko ciix, mais moom li muy soxla mooy kan moo yore.
Jëf yi.
Kan moo yore kii bi, kan mooy distribuer yëf yi fii ci zone bi, secteur bi, kan moo ko yore.
Yëf yi, waaw, fii cerveau bi la.
Kooku nag bu ko jàppee, bu ko xamee pour mën koo dem jëli ji kooku. Bu boobaa ñele bu ñu gisatut kii rek mooy loolu. Donc kooku la ñuy soxla.
D'accord. Léegi ndax li Assane wax nag jërute bàyyi xel, maanaam def benn arrêté boo xam ne képp ku yoroon xaalisu réew mi wala nga yor ndombal tànk bala ngaa génn wala boog sax ñu dem kase yooyu mu leer. Waaye Pape Malick ni mu expliqué ak li mu wax police bi, dégg nga ko, nee na ko dama leen a respecté, waaye xam ngeen ne ñun ñoo leen daan défendre. Tey ñi leen daan saaga démb ñu leen di défendre ñoo leen di jox ordre yi ngeen di def ak yi ma waxanteeg moom yëpp. Ndax léegi jotul woon nag am arrêté nga xam ne yii dootu am.
Ñoo leen daan défendre.
Déggoo ko ci wax ji, neen dañu ko chef dinaa respecté naa la, dinaa def li nga wax, waaye na ngeen xam ne ñun ñoo leen doon défendre démb bi leen gaa yi di saaga.
Fan lañ leen défendre? Ñan ñoo leen doon saaga?
Déggoo ko kon.
Man dégg naa ko kañ, mais dama ne moom laay wax, man waxuma de yow laay tontu de, man Pape Malick laay tontu.
Waaw, fan lañ leen di saaga?
Fan lañ leen doon défendre ak fan lañ leen doon saaga?
Ah, loolu la police bi.
Déet, ñan ñoo doon saaga?
Gaa yi yor nguur gi la koy wax. Déggoo mu ni ko ñii
Kan moo leen doon saaga? Kan moo leen doon saaga? Loolu ay waxam la, mais kan moo leen doon saaga?
may waxam la. Ah, police bi la, loolu la ko wax, loolu la police bi de.
Ah, waaw, loolu moom ay waxam la. Ñoom yàgg nañoo tuumaal manifestants yi ci lu ne, mais kan moo leen doon saaga? Ah, nañ bàyyi wax ne ñun ñoo leen doon défendre.
Waaw, police yi moom dégguma ku leen saaga ci kii.
Kan moo leen doon saaga? Ah, policiers yi ñëpp xam nañ lii seen liggéey. Lii seen liggéey mooy la maintien de l'ordre.
Nee na ko daal dañoo ñëw ni ko demal, dafa ñëwaat ne ko mënoo dem.
Dafa am ñoo xamante ni bii tey ñoom la leen doon kii, ñoom ñooñu tey moom lu tax mu bëgg a jël saaga yi jëmale ko ci policiers yi, moom lu tax jël saaga yi jëmale ko ci ñoom nit ñi?
Mais li ñu doon def sax ñoom, est-ce que rawut saaga? Maanaam jël ay nit yu solul ni boole leen ak ñoom.
Waaw.
Loolu dafa loolu frustration la de.
Ah, lu ne daal, en tout cas moom daal na xam ni loolu moom nekkul ni moo ko ciy génne. Li ko ciy génne mooy mu bañ cee taqe. Na ñaan bu dee daal taqewu ci moom, Yàlla na ko sunu borom génne mu dem yoonam.
Waaw, loolu daal la ko ñëpp di leen daal. Ba pare moom li muy waatloo sax, li muy waatloo ci àddina
Waaye bu dee taqe na ci moom,
Loolu la ñaan,
waaw, loolu daal moom en tout cas loolu ñu ngi ko koy ñaanal.
maanaam.
Bu dee taqewu ci, Yàlla na delluwaat ci njabootam, Yàlla leeral yépp mu delluwaat ci njabootam.
mais loolu la bëgg ñu ñaanal.
Waaye bu dee taqe na ci moom, laale ci la ca war a topp yépp, Yàlla na ci topp.
Loolu la wax.
Xam nga sax li muy waatloo loolu, Assane, c'est très rare nga gis ko waat am ci réussir ci. Maanaam man taxaw ni man son yi bu maa ngi ñaan, bu dee mas naa yebal kenn mu xeex wala ma jox kenn xaalis ni ko dóor a reyal, na génn def vidéo. Loolu kan mooy génn? Ndax xam nga loolu la wax moom, nee na bu dee liñ koy tuumaal noonu am na kenn ku mas a génneloo, na génn ni Pape Malick moo ma jox ni ma génnal.
Waaw, mais
Loolu kenn du ko def.
non, mais moom gis nañ ko fii rek mu taxaw di joxe ay ordre, da ay boo yu bari wër ko, mu taxaw fii di wax naan bu lii demee nii nii lay demee.
Waaw.
Loolu rek taqeet.
Dëgg la de,
Mu dajale fii ay boy cité kër góor gi, daan ne léegi ñun sax far nañ coloniser nañ cité kër góor gi.
dëgg dëgg de.
Ñaanal rek yam ci ñaan,
Attention nag de, bu la ma ñaanal, lu tax may ñaan loo ma
ñaanal yam ci ñaan gi rek laa la wax.
Ñun ñëpp ñu ngi ñaan.
dëgg mu daal ñaanal yem ci ñaan gi.
Clédor su ma juumut, est-ce que woowuñu ko moom it si mbirum Felfor ak Samba xawma?
Waaw, nee na woo nañ ko parce que nee na wax na ci lu bari.
Kookal la
Kii Clédor nee na woo dañ koo convoqué ci mbiru Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Clédor Fulbert
dajee xam dara.
Noonu nee na dañuy waxoon na ci lu bari, xëy na moo tax ñu koy convoqué daal.
mu leeralal leen.
Ah, d'accord.
Convoqué nañ ko. Mu ngi noonu, gars yi des fois ñu dugg ci communication boo xam ni même da ngay gis ci télé ak rajo sax ku naan waaw man dañ may jiñ nangam, bu fekkee am na benn nit moo mas a jëflanteel, moo xam jigéen moo mas a seqal dara, na génn ci internet bi wax ni seq na ma ak moom dara. Loolu kenn dina ko def.
Ah, am na ñu koy def de.
Am na.
Waaw, loolu benn ku ñeme Yàlla mën naa toog fa ne waaw man mi di seq naa nga yàqu nag.
Waaw, gars yi mën nañoo génn def ay vidéo daane ah wax dëgg Yàlla man de nangam, man moo ma wax nangam, moo wax nangam.
Waaye nee na Mame Pathé mi ngi nelaw ci plateau bi de. Assane, da ngeen wax dëgg, gis nga sa weer yu ñuul yi foo ko solee.
Maam Paate
Waaw, sa verre yi moom verre kii la quoi. Alors sa verre yi.
Sëñ Modou Gaynde nee na weeram yu ñuul, nee na Mame Pathé ngi nelaw ci plateau bi.
ne ko maam Paate nelawu gudd.
Non, yaa ngi nelaw Assane démb.
Non, nelawuma.
Bi ma yeewoo gis naa vidéo yoo xam ne heure bi nga ko yónnee nelawoo, yow gisoo ko. Assane, bu ma gisee yi ma yónnee heure yi laay xool xam ban heure la nelaw. Waaw, keroog vendredi mu nar a lal waxtaan heure 3 heures du matin, gisoo ko mu lal muy lal waxtaan. Man ko xaaral yow.
Moo ngi noonu, ñu am contentement ak mbégte Saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, comme d'habitude, comme saa su nekk, di leen béggee, di wax kontaan nañ ci yéen, de bég nañ ci yéen aussi tamit si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Moo ngi noonu, comme ni ñu ko déggee moom Sa Ndiogou ak analyse yi nga xam ne nag daan na koy amal, mu nekk jàngat yu ama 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 solo si xew-xew bi nga xam ne xew na jëm si kii di Pape Malick Ndour, gannaaw ba nga xamee ne bëggoon naa génn réew mi, moom Pape Malick Ndour. Coow li nag daal dana cay bari lool lu si xew yëpp. Ginnaaw bu ñu ko téewee, am nañu nag ñu def analyse que ne daal moom nguur gaay yi buñ ko topp, lii pièce la bu mu teg rek, mais moom moo gënoon a xam ne bu bëggoon a génn réew mi dañ koy interdit, mais nag moo buux gaay yi si côté boobu. Am nañu wax lool, donte nag moom si jëm boppam am na lu mu wax si li xew. Teewlu ngeen Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag dana ko ci amal, mbokk yi, comme d'habitude ni mu koy defee rek, def si jàngat bu am solo. Ginnaaw bu ñu ko tuddee si benn coow, yoon war kaa woo ñàkk koo woo, mu bëggoon a daw génn réew mi, noonu lañ ko mën a waxee, comme ni ko Madiambal Diagne defee. Mu ngi noonu. Bu ñu jugee foofu, Fédération nationale des boulangers du Sénégal daal di nañ xam ne demuñu grève le 6 ak le 7 octobre, ndax dinañ amal waxtaan le 14 octobre. Ci fàttali, waa Regroupement des boulangers du Sénégal ñoo wax ne dañuy grève le 6 ak le 7 octobre. Moo ngi noonu, mu nekk xabaar boo xam ne daal daan na tas si penc mi. Wàllum yoon, procureur mi ngi sàkku 5 weeri kaso ak amende bu 100 000 francs ci kaw Mahawa Diouf, ginnaaw bi mu waxee ne HR dañ fa sàcc 37 milliards. Mu ngi noonu, ci kanam àttekat bi daal dina xam ne daal ne li mu wax mën naa am dafa juum, waaye jublu ci ay tuuma. Loolu daal dañ ko layal. Mu ngi noonu, mu nekk xabaar yoo xam ne nag tey jii daan na fi fës. Mbokk, di leen jaajëfal, di am kontaan ba am mbégte saa su nekk si teewlu bi, di leen jaajëfal bu baax a baax.